Tribune yéene kaay ne ma kaay ma xamal la nag la Abdoulaye Seydou Sow, kaay ne ma kaay ma xamal la nag la Abdoulaye Seydou Sow wax ni ki démb. Nee na Farba Ngom lu toll ci 83 ci procuration la yore. Ndeke yoo keroog ba nga xam ni ñoom député yi dañoo demoon ci lël yu Benno Bokk Yaakaar yi laay wax de, dañoo defoon nag seenu procuration, kenn ku nekk daal di xaatim ngir boo absenté ñu mën la woteel. Kenn ci ñoom kenn rek bëgguñu woon sa badd ci leen. Yéene kaay bi ne ma waaye coow li mooy moom Farba Ngom dafa lànk ne du jébbal Mimi procuration, te Mimi ci salle ba dafa daal di désister, daal di xam leen ni nag moom du wote ngir Benno Bokk Yaakaar, waaye nag du votel opposition bi. La gën mooy mu génn bàyyi bañ a wote. Lan moo tax nag ab xobam nekk ci biir urne bi? Loolay laaj bi. Source a daal di may xamal ne président Macky Sall jour wat ba ci boppam ca biir salle bu yees ban defal ci Assemblée nationale, ca la yónni ab ndaw, ca la député Benno Bokk Yaakaar yi di yolleeku benn par benn di génn di wuy ji nag ndawal président Macky Sall. Ndaw loolee moo leen liiral ab bataaxal boo xam ni moom président Macky Sall day moo ko bind, ca la leen xamalee kan la tabb nag ngir mu doon jiital Assemblée nationale. Suusu aane ma waaye laataa loolu moom Mimi Touré ci boppam président Macky Sall woo na ko ci téléphone ñu waxtaan. L'évidence yéene kaay ne ma moo taxit moom Farba Ngom day ni ki démb toroxal nañ ko ci Assemblée nationale. L'Enquête quotidien ne ma Farba kat dafa bëggoon wote waat ngir Mimi Touré, député yi ci boppam daal di koy defal barrage. Les ko yéene kaay ne ma ci noonee la Guy Marius Sagna daal di gàddoo ci urne bi, Barthélémy Dias roñ le ko. Yéene kaay bi ne ma Birame Souleye Diop ak maître Omar Youm ne ko bu ko yóbbu teg ko fi. Farba Ngom mel ni ku naan Mimi Touré maa tey ma def ko, wot gii ma la woteel bu la naqaree wala nga jàpp ne jaarut yoon, portel plainte yow Mimi Touré. Walf Quotidien mel ni ku naan man attention, ña ngay minimiser Mimi Touré de, te moo ne day Mimi Touré kurpañ gi mu dank saa si tembe mën na enorme président Macky Sall. Attention, Le Quotidien ne kenn mënta wax ba saa si tembe Mimi Touré danxul ab kurpañ. Mimi Touré kay mere na président Macky Sall mere goo xam ni maar day taali. Député Benno Bokk Yaakaar yi nag ña ngay critiquer Mimi Touré ndax jàpp nan ni président Macky Sall daf koo deseelul dara moom ci nguur. Lépp loo xam ne nit yeeyoon na ko, moom Mimi Touré am na ko ci nguur gi. Gars yi ne poste bu dul poste njiit moom président Macky Sall jox na ko. Wóolu te gune président Macky Sall def na ko ko ci réew mi. Tabb gune président Macky Sall tabb na ko Mimi Touré. Tey jii nag ñu ne ko du yow Mimi Touré di gedd. Sud Quotidien ne en tout cas moom président Macky Sall na ngànnaayu de. Mimi Touré nag mën naa nekk géntam gi gën a metti, te boo moytuwul bu yeew dina ànd xëxët. Présidentielle 2024 bii yéene kaay ne ma ci président Macky Sall moyti Mimi Touré bu baax a baax. Dakar Times ne en tout cas Mimi Touré beneen soxna la boo xam ne dañu koo jël def ca la leen neex pare sànni ko, ndax moom Mimi mii ba campagne jotee moo campagne, ba affronté jotee Mimi moo affronté. Tey nag ba génn gi neexee ñu jébbal ko keneen. Mimi Touré ne àndu ci tey, àndu ci ëllëg, ndax nag moom président Macky Sall wàllu famille njaboot lay xool de, ba tax muy saax-saaxee ay ñoñam di def la ko saf. Laas yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit bu doonub sëy la diggante Mimi Touré ak président Macky Sall tas na tasar. Les Échos yéene kaay ne ma génnagul, waaye ña ngi koy gaaruwaale moom Mimi Touré. Waa Benno Bokk Yaakaar de tagg nag Amadou Mame Diop, xam leen ni ñoom waa Benno ne nit ku mën la, ku mën a boole la, homme de dialogue la, koo xam ni day xool fa mu mettee mu jéem faa defar la, te it mën naa déglu lool. Gaaruwaale googee mimee ko moom. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan député Benno yi e xool leen bu leen nu yab de. Moom Amadou Mame Diop mii kañ ngeen ko fi mën a sang ba mu set? Naka rek ngeen ko mën a raggee ba Amadou Mame Diop mii set? Barki Dembo Njaay lañ ko tudd ci SAPCO ci ay terrain ak ay luxóor yoo xam ne moom Amadou Mame Diop loxoom jógu ca, ay diil ak liggéeykat yu nu fayul, ay ñaawteef yoo xam ne am na ci biir SAPCO boobee nga xam ne moom moo ko jiite saa si tembe. Amadou Mame Diop ñu ne lu metti lu ne ma ngi koy teg waa SAPCO, lu neex lu ne mu jël def ci gafaam. Tey jii waa Benno Bokk Yaakaar ngeen da ngeen koy setal ku ngeen yàpp. Le Témoin yéene kaay ne en tout cas loo ci mënti dégg désordre ba nga xam ne moo am ca place Soweto buñ ko jiiñ kenn ku dul président Macky Sall. Waaye nag yéene kaay bi ne ma opposition bi nag gannaaw xeexoo bu altine gii am nag fullaam ak faydam ba imposer cohabitation ci Assemblée nationale. Nañu war a séddale poste vice président yi amal nañu ko, ñu séddoo ko ci digg bi nag diggante opposition ak nguur gi. Réew mi quotidien daal di xam le ni moom Mame Diarra Fam day lenn la ciy naqarlu, moom moo dina keroog ba ni installé bureau Assemblée nationale respecté wuñ parité. Critique yéene kaay ne ku doon laajte Abdoulaye Diouf Sarr dikkaat na de, waaye bi yoon ci grande porte bi la jaar. Moom Abdoulaye Diouf Sarr mooy premier vice président bu Assemblée nationale. Vox Populi daal di may xamal ne terewul Barthélémy Dias day ma ngay dal ci kaw président Macky Sall ak ñenn ñoo xam ne dañuy opposant opposant la te duñu opposant ci Assemblée nationale. Barthélémy Dias xamal leen ni Assemblée nationale bi day kenn mënuñu fee tere xeex, ndax nag fullaak fayda la ñuy woon. Docteur Abdourahmane Diouf ne loo ci mënti déggit soppik doxalin ak république day jot na. Tribune yéene kaay ne Mimi Touré day des ci Assemblée nationale, waaye nag wan na ginnaaw Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi dee média bi ne ma desal ci scandale yi, ndax Mamadou Lamine Diallo day ma ngay laajte bàyyi 30 at yi nga xam ne jébbal nañ ko société Sertem gii te andiw ci gindiku leer fa mu mujjee. Tribune yéene kaay ne booba day bët yaa xol yeeg jëmm yi lépp ca Touba. Lu toll ci 3754 ci agent yu police yóbbu nañ leen Touba. Vox Populi daal di may xamal ne defkatu ñaawteef yi it ña Nga fa, waaye takk der yaa ngi leen di jàpp rek. Lu toll ci 1179 jàpp nañ leen. Takk der yi daal di ciy defeere 228. Yéene kaay gi ne ma màggal gaa ngay tàmbalee tay ca Mbàkke Baari. Bés bi la journée ëllëg day la ñuy santalee Serigne Touba boromam. Képp kuy xalif boo xam ne wuutu nga ko ca place ba, doxalee ni Serigne Touba. Moo taxit Touba am na statut spécial. Gaa yi di fàq di dëkk te coono nag du leen ci fekk. Xamal leen kan mooy Almuntaxa mi nga xam ne moo tegu ci jal bi de, waaye ci dëgg ak njub rek lay dox. Xamal leen ne it kan mooy soxna Baali mi nga xam ne mooy soxna xalif bi di femme modèle. Libération yéene kaay ne ma Bàmb ci xol dara du ko dindi. Tax na it taalibe yaa ngi bàyyeekoo fu ne jëm Touba ngir màggal nag jagat-jagatee gi nu jagat-jagatee woon Serigne Touba, tooñ ko jëmale Gabon. Yéene kaay bi daal di koy nataale ak Serigne Mountakha Mbacké muy dox ci jàmm, bëgg jàmm, neexi ree ak muñ gu neex ga. Le Témoin yéene kaay ne tey jiit la ñuy fàttaliku maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. 14 ci weeru sàttumbar atum 97 la ko defoon. Tey jii 14 ci weeru sàttumbar atum 2022, 25 at ba maam Abdoul Aziz Sy Dabakh làqoo. Yéene kaay bi ne yàgg ñoo woo ci njub ak ci rafetal, yàgg ñoo woo ci jaamu Yàlla, waaye tam sàmm suñu digganteeg suñu mbokku jullit. Moom Dabakh Malick, Yàlla na Yàlla fay ko aljana. Ngeen yëndoo jàmm, mbokk yi.
Donc moom tàmbali naa wane boppam sa Assemblée nationale, moom Aminata Touré. Mamadou Lamine Diallo def ab point d'interrogation ci bail bu 30 ans yi nga xam ne nii moom la ñu accordé société certaine bi nga xam ne kii di njiital Gëm sa bopp moo joxe woon information bi. Mamadou Lamine Diallo dikk na ci sa màggalu ko Touba ji nga xam ne équipe yëpp ña nga fa jàppale ne kon couverture sécuritaire bi jëm ci màggal gi ngir nag lépp aw ci yoon, kaaraange gi am fi. Lu toll si 3754, maanaam 3754 ci ay takk der yóbbu nañu leen foofee sa Touba ngir nag màggal gi lépp aw ci yoon. Ma delluwaat.
Thème boobu noonu.
Waaw.
Gis nga, il faut ñu gën a vigilant te gën ci bàyyi xel.
Mbaa dafa am ab lu ci xewaat.
Xam nga lu tax? Mame Boye Diao nee na ESEA boobu tey indi coow.
Ex NEA.
Ex NEA nee na dañoo am projet pour délocaliser ko, yóbbu ko Diamniadio.
Léegi site bi nag.
Mais loolu tax moo tax justement xam naa ñu teel a commencé di joxe. Maintenant nag, est-ce que dañuy bàyyi ñu délocaliser yëf yi, yóbbu ko Diamniadio pour mën a jaay, def ko ay kii, ay kër wala ay immeuble pour mën di ko jaay ay nit pour remplir seeni poche? Loolu mooy wax ji. Moo tax il faudrait que nit ñi gën ci mën a taxaw, gën ci mën a veiller.
Ngeen ci bàyyi xel bu baax buñ ko délocaliser suuf si, bu ñu ko tong-tong. Le Témoin dafa ñëw ci après les empoignades du lundi, ndax nag lundi ñëpp gis nañ la fa amoon. Assemblée nationale la ñu soppi def ko arène nationale, xeex guddi, xeex bëccëg, ba mujjee gi sax séance muñ te continuer lu dul président bi dong la ñu installé. Jàppale ne kon opposition bi nag fu mu nekk imposé nañu cohabitation bi, maanaam waxtaan bi déggoog ci diggante majorité bi ak opposition bi. Partage équitable la ñu def ci poste yi, poste bureau Assemblée nationale bi. Loolee kon mujj nañu ko amal. Nga gis photo Guy Marius Sagna na mu gàddoo li nga xam ne moom mooy urne bi. Sud Quotidien dikkaat ca présidentielle 2024, Mimi, l'autre cauchemar de Macky. Fu mu nekk nag Aminata Touré bañ buy metti la ci président Macky Sall, soit bu di sànni rek baa rek yóbbu ko ci dentiste bi defaraat, maanaam waxtaan jubboo seen biir mu dellu si waat. Ban moo ci gën a nekk avantage yu Aminata Touré? Lu mu ci manti doon, moom Aminata Touré na xam ne kon toll na fa président Macky Sall toll woon, maanaam dem ba gis ne kon nag dañu koy buntu xatal mu ber daaraam. Looloo ko tax tey mu nekk président de la République. Aminata Touré ndax dafay jël ay responsabilités am, samp ndëndëm, lu mu ci manti doon, li ci kanam raw li gët. Suux su a dikkaat na ci waxtaan déggoogu mujj ga nga xam ne président Macky Sall amaloon na ko ay député am laata ñuy ñëw ci Assemblée nationale. Dikk na ca. Aminata Touré dana dellu si waat à de meilleurs sentiments. Ko xamle moo di Adji Mbergane Kanouté, vice présidente groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Réew mi Quotidien dafa ñëw, le bureau installé sous haute tension, ndax démb it xëccoo am na fa sa Assemblée nationale bi. Opposition bi dañu dénoncé, nee nañ dañu politiser li nga xam ne moom mooy poste yi. Oumar Youm nee na askanu Sénégal ne seen xel daal, xel xalaatul ñu fay voté ay lois yi nga xam ne ni dafay bafouer sunu dignité. Aminata Touré dafa zappé installation bi ndax ñëwul démb. Mame Diarra Fam nee na nag nañu respecté parité, ndax nag lu jigéen man góor, lu góor man jigéen man na ko, te nag parité bi dañu ko war a appliquer sa Assemblée nationale. Touba fin prête pour son 129e màggal. Kon nag takk jóg, ñay takk jóg, jóg nañu ba noppi, dem nañu foofee nga xam ne moo di sa Touba, daan si dikkaat. Le Quotidien dafa ñëw ci budëri bi nga xam ne moo am si Aminata Touré, Mimi, Macky, relation député, diggante nag Aminata Touré Ak Macky Sall bu doon sëy, mënees nañu wax ne ñoo ngi toll fu mu nekk nii ci maanaam divorce. Ku si nekk na ñu ngi xool ku si nekk na ngay abbee say bagage daal di dem, ku si nekk dem. En tout cas, chroniqueur yu si bëri noonu la ñu gisee. Député Benno yi nag jot nañu critiquer doxalinu Aminata Touré ci yéenekaay bi. Ñu jàll ci L'info. Les députés retrouvent leurs esprits. Démb nag dafa mel ni ak dal si la gënoon a am tuuti. L'exclusif dafa ñëw ci comportement indigne d'une certaine opposition dans l'hémicycle. Nee nañu de Yewwi à tas yaakaaru askan wi. Donc yéenekaay bi ñëw na si, nee na député Yewwi Askan Wi am na si ñu nga xam ne nii ñu bëri dañu amoon yaakaar si ñoom, waaye doxalin bu ñu njëkk a wane sa hémicycle, maanaam Assemblée nationale, yaakaar mu ngay tàmbalee tas. Yéenekaay bi dikk na si. Chercher le naturel, Assemblée nationale, xeex baax tamante dëbb gaax, doxalin ni ñaaw yi dafa dellu si waat, ndax rupture boobu la askan wi doon laaj, maanaam soppi geneen doxalin, am tuuti maturité. Waaye nag moom wax fa dëgg neex Yàlla di ko wax borom pax Assemblée nationale, jikko ja ñu fa nemmeeku woon moo fa des ba léegi. Le gaaruwaale d'enfer de Benno à Aminata Touré, Les Échos. Dafa mel ni kon ña nga xam ne ñoo doon ànd ak Aminata Touré démb tàmbali nañ ko gaaruwaale, ndax nag ñu ngay xam ne ni kon Amadou Mame Diop bii mooy tànneef bii gën, tànneef bi Macky Sall bii mooy tànneef bii gën. Nee nañ nag wax fa dëgg neex borom xam-xam la, mën na doxal, profil bu baax bi la, dajalekat la, maanaam fédérateur la, koo xam ne ni waxtaan lay jiital, maanaam homme de dialogue, consensus ak déggoo da caa am ci ak tànneefam, waaye it grande capacité d'écoute, dana la déglu ngir xam na muy waxtaanee xew, waaye ëllëg décision ba muy jël. Kookoy Amadou Mame Diop, noonu la ko ay ñoñam taggee. Nee nañ mooy tànneef bi gën. Loolu nag nee nañu dañuy gaaruwaale ki.